Pastef pousse pour Pastef l'indiscipline. Vidéo bu gaaw bu ñuy ñëw dóor ko vite fait jóge fi. Nul n'a le monopole de l'insolence et de l'indiscipline. Tey ku fi jëloon say responsabilité ci week-end bi nga génn ne Ndiaga Seck ne ma la nii de près nii de loin, Ndiaga Seck di nii, tey Ndiaga Seck ñëw fen loola, nga xam ne doo waxkatu dëgg. Te man am na yenn ñàkk fayda yoo xam ne faal nekkuma ci. Waxtu bii daaw nag bi mu leen doon wax lii yëpp, àndu leen ak Jomaay, nekku leen ak Jomaay, Jomaay président dafa am, Sonko am, loo leen ma doon wax, Sonko président, Jomaay président, di ma taajal seeni live, di ci dugg yéen ñëpp ku nekk di wax. Ren ñuy dox un an d'affilée, Yàlla jox ma raison. Saa waay, gor kenn du ko toroxal, gor pire kenn du toroxal gor, xam naa lu may wax. Te Sénégal yéen ñii laay waxal, gis nga ku ci dégg sa vidéo ci internet bi ñuy wax ci yow, balaa ngay clash kenn, clashal say mbokk ñi nga bokkal ndey ak baay, clashal say mbokk ba pare, bul wëri feneen, clashal say mbokk ba pare, balaa ngaa wëri feneen laa la wax de, clashal say mbokk. Ku dégg ñu lay yàq ci réseau yi rek, bul wëri, démarre d'abord par ta propre famille. Xam ne tey kuy wax si lu ñaaw si yow, c'est ta propre famille qui démarre par ça d'abord, keneen doog a ñëw wax si yow lu ñaaw, pour muy clair. Man nag sama baat ci kaw combat bi jëluma ci, duma ci doomay kenn, duma ci papay kenn, duma ci ndeye kenn. Pastef maax ñoom fees laa leen di def, maa leen gën a feebar fuf, gën leen indiscipliné fuf, gën leen ñeme Yàlla téeméeri junni yoon. Suñu dimension sax bokkul, maa leen jiitu si àdduna, bokkuñu dimension bi ñu ñemee sama borom. Koo dégg mu naan la dama ragal sama borom, naa fekk la munoo ragal sa borom, ragal policier, ragal gendarme, ragal gaynde, ragal jaan, ragal nooyu yëpp. Pastef nag da di parti boo xam ne xam nga fu ñuy gagné, yéen ñi gaay, yéen ñi di ragal wax Mame Matar Gueye naan non dama dem bloqué ay numéro. Man du ma bloqué kenn, je ne bloque personne. Compter seeni saaga bu nekkee 10 400, dama koy diviser par 10. Chaque jour ma saaga seen nday ñaata? 140 lay nekk. Waaw, 140 boo ko defee 10 jours, 140 daggu ndey. Te c'est dommage que du ma saaganteeg ay xar. Boy, personne n'a le monopole de l'insolence et de la vérité, personne. 2023 laa leen yàgg ni ni ngeen bëggee politique nii, pensée unique di fi amee. Man boog man doxee ma noonu, ndax man je m'en bats les couilles de kuy pousse pour man, je m'en fous de Ousmane Sonko. Damay wàcc direct si Ndiaga Seck. Ngeen ne Ndiaga Seck amul sida yéen. Lan laa leen waxoon ci seen presse bi leen a jox information saa yi dañuy fen wala fenuñu. As John, tey damay ñëw ci dossier bu logique, je serai très à l'aise. Nee naa leen yaa ngeen ni jiiñ As John, di ngeen jiiñ koo xam ne di ngeen ci bëgg a wax, ma ñëw wax. As John amul VIH. Li ñu leen di wax ci As John yëpp c'est pas vrai, ay dul la, te tôt ou tard la vérité va s'annoncer. Jour boobu nag moom bu ma ñëwee di saaga ndey seen procureur yi ak commandant ñi ngi tam bu kenn wax de. As John n'a jamais signé un PV. As John, gars yi, man je suis sûr que test yi yéen a koy defal seen bopp, xam ngeen ko, ku mu neex moo leen ni sida, ku mu neexul di sida. Mais Ziguinchor am na bërëb boo xam ne waa Zik yaa ngeen may dégg, à partir de 21 heures lañ fa daan daje, puuj pàcc lañ fay lekk ak daxin. Je vais taire le nom parce que kilifa yi rek a fay daje. Puuj pàcc ak daxin lañ fay lekk à partir de 21 heures. Ndiaga Seck, c'est Diallo Tobor qui te parle. Le 2 avril 2014 si lañ ma man évacuer, andi ma hôpital Silence fu ñuy fajoo. 4 tablettes, 4 comprimés fois 4 ngay naan matin, 4 comprimés fois 4 muy 16 comprimés. Bu marron bi, bu rouge bi, bu bleu bu sew bi ak bu weex bi, ay comprimés yu dijj la par 4 4. Saa ay comprimés yi boo koy naan day mel na luy xotti sa boole gi. Ndiaga Ah, wala boog beneen maladie nga doon traité. Man tey bi ñu xëyee tey na ma tey Ndiaga Seck tey si daawul, dama ne non, ah, xëy na kon tuberculose la doon traité. Oui, c'est possible, parce que foofu tam dañ fay faj tuberculose. Mais man traité woon naa foo xam ne yow Ndiaga Seck, yow Fall sama waa ji, yow it sama waa ji nag, xanaa da ngeen fàtte ruqu ba Ziguinchor yéen it 21 heures affaire puuj paaj moo fa am ak daxin mbëb chaque jour. Def na ba ab étranger moo ko géré, sénégalais géré wul bërëb boobu. Te bërëb boobu xoolal loi xam na ko te sañu ñu fa yegg. Foofu def na ba jigéen boo dul lesbienne doo fa dugg. Waawa cungaangee yooyu fay dugg, ñu ay cungaangee ngoo sax la leen gars yi di wax, cungaangee ngoo yi ñoo fay dugg. Dañu daan toog wax nii booy na gars yi tey dañuy dem si cungaangee ngoo yi, gars yi ne waaw, ñu gàddu guitare dem fa. Mosu leen ma dégg ma ne leen man damay xeex affaire góor jigéen, jamais de la vie. Mosuma d'accord ci xeex bi, jamais de la vie. Xam nga lan moo tax mosuma si d'accord? Vicieux. Demal diggu kër géwél yi, da ngay foog ñëpp ay góor jigéen, te benn géwél du ci góor jigéen. Góor géwél yaa fi gën a bëgg a bajoo Sénégal. Ku fii laal jigéen fii Sénégal, diggu kër géwél ak lawbe ñooy sa baay, ñooy sa yaay biir Sénégal. Waaw, Sénégal ku fii bëggum jigéen moom géwél yaay sa baay. Ñoo la dàq teral jigéen, dàq la yore jigéen, dàq la suturaal jigéen. Géwél ay la yéwén. Mais yeneen xeet yëpp ay macho lañu si jigéen, te géwél lépp lay defaral jabaram, fecc, tëb, taasu, ree. Ñoom ñoo ñu dàq yore jabar. Pourtant ñoom ñëpp dañ leen di góor jigéen. Est-ce que géwél yi ay góor jigéen la? Milieu góor jigéen, yéen ñii di dem, yéen ñii di tëgg di taasu, demal milieu jàng wala nga dem juma, booy génn gis nga soxol nu muy tàngee. Demal milieu góor jigéen, boo fay jógee mën nga toog 3 fan doo mer ndax ay reetaan seen feeling. Donc seen milieu dafay produire énergie bu positif. Ndax xam nga lan moo tax? Ñoom ñëpp bu ñu xasee xamante seen biir, lu dul fiiraange, kenn yéenewul kenn lu bon. Tandis que yéen nag ku nekk bëgg a lekk sa morom. Bu ñu bonul woon diine du am. Luy ndeyu Pape Cheikh Diallo ngeen jiiñ ñëpp, te man mu leer ma ne Pape Cheikh Diallo signéwul PV. Lu ci bëri dañ ko fenal jëmmi sëñ Bamba. Même bu ko dee, mais lu ci bëri c'est pas vrai. Presse bi leen ne tey Ndiaga Seck gauche droite, Ndiaga Seck nee na waxul Sonko. Mais yéen wér ngeen? Est-ce que yéen wér ngeen? Non, xaaral, xaaral, tey du ma xaabaabal, du ma saaga. Ay waay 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 waay, ndeysaan waay, sama yaay booy moo sonn, ndeysaan. Mama, mama, bëgg naa la, tey du ma saaga, ndeysaan. Ndiaga Seck, mais est-ce que yéen wér ngeen tuuti quoi? Week-end bi maanaam Ndiaga Seck du woon góor jigéen, wala Ndiaga Seck mosul ànd ak Ousmane Sonko, Ndiaga Seck réel la. Waa léegi tey week-end bi, man tey yéen Sénégal, man tey bu ma ñëwoon tey jàkkaarloo yéen tey défendre tey Ndiaga Seck en tant que tey doomu Casamance si week-end bi, Ndiaga Seck xëy na man góor jigéen laa, yéen tey noo leen may xoolee? Naka ngeen ma nar xoolee yéen nag? Malgré que Ndiaga Seck moom xol bu rafet, waxuma leen jikko jode, xol bu rafet man laa xam ci moom, xol bu rafet ak dundu góor jigéenam, loolu c'est sa vie privée, ay feelingam la, point final. Man je les fréquente, moo tax man nekkuma ci waxu diw góor jigéen ñi. Non, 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 je fréquente partout, ñëpp laay waxal. Ndax xam nga kan laay gis? Bani ba bani doomu Adam, man Yàlla na leen juger. Man je m'en fous de la personne, de ce qu'il est, je fréquente tout le monde. Mais comment Pape Cheikh Diallo ngeen mën ko jiiñ, assuré toog ci plateau yi di wax, ma génne leen, bàyyi leen wax ji, dossier bi nañ ko fay, loo leen ma def, jiiñ ma góor jigéen, ba yónnee ma vidéo Mollah Morgun boo xam ne moo Pape Cheikh Diallo moo si nekkoon. Du yéen a ma ko yónnee waa Pastef? Yéen a taqal Mollah Morgun, waaw wala déet? Yéen a tooñ Mollah Morgun, waaw wala déet? Yéen yaa ngeen may woo depuis suba grand nii, ma ne leen gars yi xaar leen. Daaw bi ñu may saaga ndey fii, kenn waxul si yéen. Yéen ñi di ma woo téléphone yëpp, kenn waxul si yéen, personne n'a parlé. Kan moo wax si yéen? Saa waay, dinaa saaga seen ndey de, lu leer laa lay wax. Su ma la ne dinaa saaga ndey yu waa Pastef rek, dinaa saaga seen ndey. Te désormais léegi yéen Iliman Lam, yow El Malick Ndiaye, yow Abbas Fall, yeneen DG, je vous respecte trop, moo tax du ma tudd seen tur. Mais gis nga benn boy bu génne tee saaga fii, yéen ñii di jël xaalis di jox boy yi, di leen jëndal ay portable, boy di leen dunguru, di leen maral ba tax ñuy saaga ndey nit ñi. Man xoola, yéen lay tàccu seen, xamu leen sax fi may taxaw.
Xam nga Sénégal ñoom dañu comprendre ne xale yi dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen jox ñuy saaga ndey nit ñi. Yéen loolu ngeen comprendre ñii da ngeen di fàtte ni ñun ñoo ñëw fal seen ndey teg leen ci réew mi. Caay-caay bu ñu andi mën nañ ko wekki teg fële. Ma gis yenn activistes yi commencé bind Sonko sera bientôt victime d'un complot. Lu ma leen waxoon, ñun week-end bi li ñuy anticiper nii ñoo ko xam. Li fi amoon du fi amaat. Lii c'est pas un complot, c'est un dossier. Xam nga dossier bi li ma leen waxoon laa ciy waxaat. Monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, dossier bi teggil sa tànk wala nga teg ci sa conc. Teggil sa tànk wala nga teg ko sa conc. Tey Sonko aaye yaa ngi ni jubilé, ëllëg bu Khalifa Sall aaye mbaa dinañ ko nangu? Ëllëg bu dossier bi demee sant Mbàkke mbaa dinañ ko nangu? Bu dossier bi sante si mbaa dinañ ko nangu? Bu dossier bi tëjee Laay Maxtaar nag, est-ce que dinañ ko nangu? Est-ce que yaa ngeen may déglu depuis commencement fan laay waxee ngir jëmmi sutura? Est-ce que yéen yaa ngeen ni dégg yéen sutura gan laa bugg a gars yi dawal Sénégal ni sutura même dossier bi buñ koy defati bu mu peer jàpp nañ diw jàpp warul peer. Parce que xam nga lan moo ci garaaw? Bàyyi leen góor jigéen ñi ngeen di jàkkaarloo naan leen góor jigéen. Xanaa yéen da ngeen fàtte ni dañoo yor njaboot. Moo tax tey bi ma kenn woowee naan ma saaga, ma ne ko mais yow biñ may taaj daaw naan kii daa biiral gauche droite, dafa katt kii, dafa dem violer fii, dafa rey fii ñit. Yéen daaw bi ma waa Pastef di taaj, yéen daaw foo leen nekkoon? Foo leen nekkoon? Heureusement man sama njaboot xoola laajal sama njaboot nu may wax ak ñoom. Man samay doom samay morom lañ, je m'en fous. Su ma waree wax ay bajoog yooyu, laajal samay doom, j'ai pas de sujet tabou chez moi, y a pas de sujet tabou. Je m'en bats les couilles de lu may wax. Gis nga ñoom vidéo yi, ils s'en battent les couilles, ils s'en battent les couilles. Xam nañ koy seen baay. 750 000 saaga ndey lañ ma saaga daaw ak ren. Te man newoon naa leen bés bu ma xëyee saaga seen ndey mu viral. Ndax man inspiration wu saaga laa am, damay toog di ko tocc tocc mi. Su ma tuunu góor rombee sax ma seexlu ko. Boo leen saagoon bu suba man du ma femme yi xoola dama koy digérer. Ni ngeen koy waxee rek, man du ma mar góor. Mar góor je préfère takk joint bu saf tapp colombiano. Xappi samay xappi même Sénégal loolu laa doon dund, du ma déranger kenn, kenn du ma déranger. Te am na lu des. Dossier bi ngeen di dégg ñu naan la pousse pousse, drogue bu weex tàll mu ngi ci. État bu dem beneen état bu ñëwee ñu gérer drogue bi, coke bi kan moo koy gérer ci gouvernement bi? Maa xam ngeen ne cocaïne dina génn ci seen nguur gi, cocaïne na. Bu ñu dalee wax, man bu ma neexee damay wax génneewaale ay preuves irréfutables, ay vidéo, ay vidéo yi leer nañ. Man personnellement 2023 ak léegi man nit da lay bind TikTok nga woo ko ba wuyu ko ba jox ko sa numéro téléphone muy góor de def dungu ko dal kii kooyam naan la danga ma neex. Man personnellement man j'ai ces vidéos personnellement. Waa léegi nga bëggoon na yow kooku noonu ma def loolu man wér na. Nga bëgg kooku ma def loolu man ma jël vidéo yi tey weer ko ne kii moo def dëng bi nii. Waa léegi après man je gagne quoi su ma weeree booy boobu noonu wala su ma weeree kilifa googu, je gagne quoi? Est-ce que kooku moment bi mu koy def il était lui-même? Gars yi bàyyi leen di sanctionner, man sanction la sama xol. Xam nga ndeysaan li ma wax waa amo 456 monsieur Touré Pastef. Beneen bi mu ngi bind Padre Sito Wade te mu nekk ci Facebook bi, moom it élément Pastef la, moom ay DG lañ ko nommé, jàngalekat la woon comme man. Dama leen naroon tontu ñëw tëgg bal bi wax leen lu mel ne midi musique. Barki Sëñ Touba si grand Pape Dioum, yàlla na ko yàlla yokku wér. Dama leen naroon tëggal lu mel ne midi musique, ñoo bokk kon ñoo màggandoo. Man depuis que j'ai 14 ans je ne suis waaye j'ai fichu le camp d'or. Man depuis que j'ai 14 ans je dis je. Keroog bi ma ne je rek ngeen xam ne je deviens dangereux, dama ciy xëpp ndey suuf. Je man je me suis forgé seul, du papay kenn du yaayee kenn ku ma ne gauche droite. Yow Touré Pastef laay waxal direct. C'est dommage que tey maire amoo 456 dafa am maire yu def tey intervention, c'est dommage.
Damaa biiral, waaw, neuf fois laa biiral, waaw, ndax am naa jabar, am naa neuf gosses, waaw. Yow yaax say raq ñaata ngeen? Sa yaay ñaata yoon la biir? Touré, sa yaay ñaata yoon la biir? C'est dommage que nag Pa Touré dama ko respecté, ndax moom moo njëkk nekk président ASC Amo 456, nekk pa bu waay, pa bu discipliné, pa bu yaru comme Tonton Touré Amo 456. Père Madien, big respect à toi, Père Madien. Bi nekkee xale wax nañ leen nu nekk yéen pa yooyu, mais xoolal, vous avez résisté. Munoon ngeen ñu tëj police, def ñu nu nekk, mais da ngeen aju. Mais xoola tey seen propre doom tey nekk ci politique, tax day dem di wili pande tey moromam bi mu màggandool. Politique, politique. Yow Padre Sito Wade, parce que yow DG nga, un DG incompétent, incapable, parce que DG nga, tu te permets da ngeen di jox booy non kii mooy diw, mooy Khadim Oussa. Man la, man maa yar sama bopp de. Ñun ñëpp ñoo màggandoo koñ nga xam nañu kanax kanay vainqueur, on se connaît. Pour lan waxu leen dëgg yi ci live bi daaw? Mais foog ngeen ñëw di duul. Pour lan ngeen di duul? Te man xool su ma waxee yéen dëkk bi toj, mais def ma ko dul jaral, parce que Tonton Wade moo ma jàngal quatrième, troisième. Tonton Wade lu mu dajul pour ma baax amul. Pape Modou Boy, bu la politique jaralati mukk yenn yi si àdduna. Banque islamique, monsieur Bassène, su ma daan toroxal sa bàyyi, Tonton Wade moo ma ci daan génnee. Tey bu ma réussir tey si jàng lu bëri, sa bàyyi tonton Wade moo ko waral. Daaw audio yi ngeen daan yónnee boy di leen message su suuf, mooy diw, mooy diw, j'ai tout. Su ma neexee tey ma saaga ndeyu ñëpp, amul parent sax bu taxaw traversé damay saaga sa ndey asuma laa yéen. Pour wan leen ne gis nga politique, bàyyi leen vie privée jàmbur yi. Faal njaga yaaram, man j'ai rejoint Ziguinchor, bàyyi leen ak seen lépp. Man def na ba bu duma booy amoo 456. Yéen cette nouvelle jeunesse là ñu dem di duul. Man booy Géejawaay laa, ñaari boulangerie si ñoom mama Cheikhou. Man booy Cheikh Wade laa si ñoom Grand Zal ONU. Man ay cité Adama Diop, ay marché bu bees foofu laa fréquenté. Du ma booy amoon tin faal ama poulailler ba toog seen fekki toog di duul suba ngeen lañ fa nekkee, wala jotaayu ñoom turi boobu bloc orange amoo looloo fa am. Fekk yee fa ëpp, maccante tuñ jaay lu amul, duulante moo fa ëpp. Moo tax mosuma nangu fréquenté booy amoo 456, mosul am. Man booy Géejawaay laa ci dawalkatu saret yeeg waaw unduma bi. Man undu def na ba sama groupe rak wëndang poste la tuddoon. Bàyyi leen di yàq deru ñett. Maa leen gënoon, maa leen gën a doon ndeyu vainqueur koñ nga. Ñoom pii la milliardaire ñu ngi fa, ñoom booy mbër yaa ngi fa. Laaj leen maay kan, maa leen gën a doon ndeyu vainqueur koñ nga. Bu leen Ousmane Sonko tax xoola di dugg ndey ci loo leen xamul. Te man su ma neexee damay toog wax tojal seen ndey loo xam dootul doo leen ma wax loo. Dama jomm yenn yi man ba Casamance, man je suis un vainqueur. Ñi leen doon duul daaw, man Casamance man maa def man sama ngénte. Man xoola armée ñëw, MFDC ñëw, professeurs yi ñëw, ñëpp dajaloo ci biir kër gi. Laajal militaires yi ñëwoon ak gan yi jóge woon Dakar, dañoo mujjee yéemu seen borom ne ma lii yaa ko fi am. Man leen maa ko fiy def. Man sama caat biñ koy ngénte, armée ak MFDC ñoo ñëw tuddal ma sama doom man devant tout le monde. Ma regroupé leen toute une journée chez moi, dans ma maison, ñu tudd sama boy bi def ngénte bu rëy. Man moi laay wax, man doome xaraam yi daaw ils se sont permis non Barthélémy Dias da ko jox 50 millions. 50 millions yi su mu leen ni dinaa ko saaga seen ndey 50 millions de fois, jël 20 millions yi yóbbu ko ba Ziguinchor dem may ko Khady Ngom. Xam ngeen, mais yéen patriotes yi taxawoon daaw, femme yi doon mooy desitu caga ji nekk Europe di gëm Ousmane Sonko, femme ji caga jooju nga xam dañuy mandi toog di ratatati. Barth da ko jox 50 millions. Merci beaucoup Barthélémy pour les 50 millions. Mais 50 millions yooyu jàppal ne ah dinaa ko compter ñoom ñëpp dugal ko. Xam nga foofu tey dama décider tey du ma saaga, parce que tey maire amoo kaati wax fagoon naa ne sax fàtte nañ ma. Maire yëpp a ma woo bi ma ne tey Yérim Touré, ñu xam ne ci Pa Touré laa jëm. Xamoon nañ ne tey dama doon toj dëkk bi fii. Ñëpp a mën réew, ñëpp a mën jaxasoo. Ndiaga Seck ku mu munti lim, ku mu mënti tudd, man je suis contre que ce dossier là continue. Dossier bi bu continuer, xoola dëkk bi day lafañ.
Déjà gat ba gat booloo jox amuñu ko. Financièrement, y a rien dans ce pays. Ñu naan dañ leen arqué, kenn arqué leen, dëkk bi amul xaalis. Léegi foog ñu fay yenn fonctionnaires yi, ñu dépensé taf taf, yéen ngeen génnewaat xaalis fayaat ñeneen ñi. Xam nga man lu may d'accord ci nguur tar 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 tar, dit la vérité à ce peuple. Et le chef du gouvernement doit vous dire la vérité. Le chef du gouvernement là doit vous dire la vérité. Soit nag pour garder sa dignité, Sonko, li ma la waxoon 2022 laa lay waxaat. Bokkoo Pastef, t'es pas membre fondateur de Pastef, te yaa ngi bëgg a foqati, te li ngay foqati du la jig. Li ngay foqati nii du la jig. Damay foqati nag, damay rey ko ma neex si réew mi, damay katt ko ma neex si réew mi, su ma neexee doon pédophile, su ma neexee doon PD, kenn du mën si dara, kenn du mën si man dara, ndax dama rëy làmmiñ. Ah Ousmane, cette fois-ci du demee noonu. Négatif, négatif, cette fois-ci du demee noonu de. Xam naa bu baax lu may wax. Te yéen la jeunesse ñi nga xam ne yéen da ngeen bëgg a Sénégal, ñëpp yéen ñi jàkkaarloo xam ne ñi ay duurkat lañ, ay fenkat lañ. Ku fi wàcc manifester, ma joxaat leen secret bi. Yéen ñii les soi-disant musulmans di jaay jullit, Abdou Karim, fexeel ba former sa milice boo xam ne ku fi wàcc di manifester pour soutenir góor jigéen, ndax métti métti manifester soutenir góor jigéen dina am Sénégal. Ndax liste bi su ma sañoon du génn, mais moment yi gendarme yeeg ñëpp a jéppi gars yi, bañatuñ si dara. Man Sénégal mosuma xam ne nii la ñu bañee góor jigéen. Da ngay woo kilifa di ko saraxu, mais da lay déglu ba nga wax, mais bu daggalee ndey rek nga xam ne ndekete man Sénégal il ne supporte pas. Mais yéen man yéen autorité, yéen ni ngeen bañee PD, mais yéen xanaa jàngul, jàngewu leen fii kaaw. Man noo leen mënee jàngee nii France, ñibbi Sénégal, affaire góor jigéen bu ñu leen ko waxee, mais vous vous énervez ci bureau yi ba yuuxu ci biir bureau yi. Mais gars yi ñii ay nit lañ de, te isab bu ñu leen teg doy na, te ñii dañuy génn kaso. Wax dëgg, am na ñu bëri duñu góor jigéen. Ku ci mel na kii jonn, maa ngi ñëw ci dossier am spécial, ndax depuis boobu maa lay avertir yow commandant, am na fu bëri fu ma jaar, am na ñu bëri ñu ma woo ba expliquer leen ne dossier As John, jabaram dara dalu ko, mu ngeeg doom bu ndaw. Li ngeen di jiiñ As John yor na million, yor na milliard, da ngeen di duul. Lépp maa ngeeg document yi. Moytu leen seen bopp ci dossier bii, dina jib. Gis nga dossier bi, buñ ci dóoree kenn, dóoraat keneen, dóoraat keneen, gars yi billahi dossier bi dina toll foo xam di ngeen wàcc xeex par force, te du doon Ousmane Sonko moo koy taal bii baax. Léegi nag muñ gi mooy jàkkaarloo ak waa Pastef si lan seen le 6 juin, affaire dunk yi ñuy def. Même man damay tëgg le 6 juin pour vous montrer que artiste bu taxaw fii ne leen daa bañ góor jigéen, mbéj leen ndayam avancé. Man le 6 juin bi damay tëgg, te xam naa waaw foog ma tëgg ko, parce que c'est une très grande journée. Ñun fii Europe xam nañ le 6 juin nu muy demee, wecci day génn, laaj ko artistes yi. Dunk yaay joxe xaalis yi, ñooy joxe financement yi. Yéen Sénégal, salaire bi ngeen di yuuxu ñi yëpp dunk ko yee 1000 francs bu fa waay téyee joxe ko at yeeg ñàkk ko joxe at si yam dunk ko yee. La ma leen waxoon départ daa leen wax, génn leen ci coow li, ndax Yàlla moom ay góor jigéenam, moom ay franc maçon moom ay doomeraamam, moom ñëppam. Yàlla moom ñëpp, ku baax ku bon. Est-ce que Yàlla xam na ku bon? Ñun ñoo xàmmee ku bon, mais mala yi xamuñu lu bon. Lenn rek laa leen waxtu, du ma ci dellu ginnaaw. Lu ma waay saagoon nday daaw, dinaa ko saaga sa ndey ren. Ousmane Sonko dina ko encaisser, parce que yéen mënu ma leen saaga, ay xar ngeen, ay bëre bi, comme ni ma ko waxee ci suba. Du ma saaganteex yéen, aw ma seen jot. Dossier yi nag, dossier litige dóorum xaalis bi am si gouvernement bi, pour Ousmane Sonko recevoir la, fa nga dugal 25 millions. Faal Faal, li ma war a wax bëri na de. Da nga leen di paas, da ngay andi investisseur si dëkk bi, ñu ne la non, kii franc maçon la, gauche droite, Sonko du ko recevoir nii. Ndekete xoola, jaar nañ la su suuf, loge waa ji méridien, encaissé ko, yóbbu ko ci saa waay mu recevoir ko. Bu ko recevoir ba pare, bu waree investir, commission yi, yow mi fa andi waa ji bokkatoo, ndax ils t'ont effacé, ne la waa ji franc maçon la. Woo waa ji su suuf, encaissé ko. Kuy encaissé commission yi, kan moo nekk di encaissé 25 millions pour voir Ousmane Sonko? Ousmane Sonko noonu la chéré. Tey ma wax leen tey secret boobu. Ngeen foog nañ ñu investisseurs yëpp ñëw jàkkaarloo Ousmane Sonko nii. Non, dañuy graissé lu weex tal. Moo taxoon mu ne leen le pays n'a pas d'autorité, parce que dafa gis ne Diomaye il est accessible, bind audience mu recevoir la. Noonu la Diomaye Faye tudd. Te moom réception Ousmane Sonko 25 millions la. C'est dommage nag, li ma def démb moom bëggatum ko def mukk, parce que vidéo jàmbur yi Vidéo boo ko génnee, collecte d'image, mën nañ la si jàpp. Mais na seen xel dal. Bés bu ma naree tàkk dëgg, daf may jaral taal portable bi, taal vidéo bi fii, du ma filmer seen kanam bi, yokk portable yi, ngay dégg seeni baat, dégg luñ doon waxante. Xoola xale étudiant boobu, xoola nan la ko banquier bi def. Booy bi 20 ans la am, mais boo xoolee moment yi cucc la yor, yoratul kooy. Ndax lan? Xoolal mag moomu nu mu toll le da kay woo ak capote 250 000 la, sans capote bi 500 000. Veille tabaski bii nii ci lañ daan profito, étudiants yi bëri ci lañ leen di laal veille tabaski bii nii, parce que ndeysaan yaa ngi Dakar, métti na, wex na xàtt. Moo tax man leen dossier bi foog ngeen moytu. Boo yu bëri duñu ay góor jigéen, gars yi, situation conjoncture daf la fay dugal ak pauvreté. Ñu bëri laal nañ leen tabaski, seen ngor, seen jom may leen ñu ñibbi. Jëmmi sëñ Bamba xam ci ay booy, nee naa la j'étais booy, yow tam dama jàngal ay élèves, amoon ay élèves góor jigéen te nit mosu ko xam, nit mosu ko. Même sama jabar bi ma dëkkaloon di recevoir booy yi ñuy toog, ma leen ni dawloo fin bi, dama lay jàngal naan, jàngal la def la góor prip, ma yóbbu la armée. Sama jabar mosuta naa ne booy bi diw ak diw ak diw ay dunk lañ. Pourtant dama teel a détecté si ñoom vice yi, mosuma weer samay élèves. Billahi wallahi talaay, laaj leen samay élèves ndax mos naa ne élève bi tel mosul am. Pourtant tey am na si kuñ ci jàpp, sama élève la woon. Kooku bi may xam ne lii la quatrième la goon def. Su ma neexoon ne, mais jamais de la vie, parce que si man c'est une maladie, c'est pas quelque chose de naturel, c'est pas quelque chose de sain. Gars yi, soxor nekkul ci man quoi, man benn instant, mais vengeance bu atroce mu ngi ci man, parce que gis nga moment bi nga may saaga, xoola, dama naan tekk ne cell ne cell. Yow moment bi nga bëggee jàmm ba bëgg si génn, man ci laay ñëw à l'attaque. Moo tax man leen kuy xeex ak man foog nga am coffre physique, kuy xeex ak man foog nga ñeme Yàlla, doo jàpp, doo julli d'abord. Man kuy xeex ak man, xoola, yaa ngi dem église wala yaa ngi dem juma, ñàkk nga combat bi. Ndax man ay malaaka yi naan wa man rabukaak Yàlla mi ngeen di ragal rek, ñëpp lay rocc ñëw tay la ko ci xeex bi, tay ko seen waay. Yow avancé waat dérangé wu ma, ça me fout au pôle nord. Loolu kuy xeex ak man boo amul fit sa xeex du yegg. Te yéen Pastef su mu la ne ñu ngi kañ 2026, ma ñàkk sama ndey, dinaa leen saaga ndey ba 2029. Su mu leen ko waxee rek takk leen ko téere. Saa boo leen xëyee rek pare leen sama benn barkelu. Te yéen loo leen ma saaga dinaa ko dajale jënd ko ci kaani. Bu fekkee 15 000 kaani, 1 million de kaani, loo leen ma saaga dinaa ko dajale jënd ko kaani bu soobee suñu borom. Loo leen ma saaga laa la wax, dinaa ko dajale jënd ko kaani. Dinaa fay nit mu jóge ba France dem vacances, dem fotol ma bàmmeelu papay Ousmane Sonko. Continuer leen saaga yi, loo leen ma saaga rek dinaa leen ko fay, dinaa ko jënd kaani. Tey da ngeen am chance, maa ngi gis ni maire baa ngi nekk si suuf nii di feebar, maire baa ngi nekk nii di seetaan, foog ma aju, sinon ma xolli seen juróom-ñaari cokk waay. Yow la jeunesse, complot woo non complot, ku leen ne complot am na day duul. Affaire bi du affaire viol, affaire góor jigéen la. Te Sénégal nag, li ma wax rek, seen yonent bi, yonent Yàlla xar yi, comme ñun xoole nañ ba Sénégal am 1 million 100 et quelques jaaykatu puub góor jigéen, 1 million 900, non, 1 million 900 moo ñi dem Assemblée nationale, 1 million 900 et quelques góor jigéen lañ fa yor ni mu leen di neex mu leen di naqari. On a 1 million. Waa kii sàmm jikko yi moom teel naa leen waxoon ne ay doomeraam lañu. Bi ñuy wax góor jigéen ba Macky Sall seen ndey dama doon bëggee, ndax teel naa leen wax ne ay doomeraam lañ. Mais yéen nag, comme que yéen seeni xët-xët ngeen di demee, man heureusement que je suis très lucide ci état. 1 million 900 doome xaram bu ñu nekkee ci réew nag. Waaw, li ma mag moom mu wax sànq, nee na ma yow Ndiaga Seck góor jigéen la kañ. Waaw, kon kañ Sonko góor jigéen la yow tam. Kon ñoom ñëpp bu ñu nekkee 1 million 900, yow nga ne doo góor jigéen ba pare nga bëgg a nekk fii di saaganteeg ay góor jigéen. Yow tam xamal sa boppa, doo góor jigéen, bàyyi saaganteeg doomi xaraamee góor jigéen yi. Bàyyi naa saaganteeg yéen, man du ma saaganteeg góor jigéen, jomm naa ko sincèrement. Waaw, man mosuma puus puub, Man mosuma puus puub, sincèrement mosuma puus puub moom. Waaw, fekkee naa leen nag ñoom fii France da ngay toog ni di tëgg sa musique, góor di maral moromam góor, génnee nii koy bi di ko mar sa kanam te mënoo si gat. Laajal fii France ñi nganda ngandalu fépp di woote seen live di dul, dañuy dugg si train yi, góor uuf moromam góor di fóon ndayam. Laaj leen ndax sañ nañu wax. Laaj leen, gis nga Fall, ku ci nekk Europe fii di rëy rëylu naan leen góor jigéen day duul, xoola ci seen live yi lay yem. Man nag mala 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 boobu laa dul def. Artiste la, fuñ ma invité damay dem. Je préfère dem toog ak góor jigéen ñi que toog ak musulman waa Pastef yi di dundee fen. Man déggoo, je préfère toog ak góor jigéen ñi que toog ak duul katu xaraa Mata Njaay yi bokk Pastef di fen chaque jour. Ousmane Sonko di leen duul, ñu bëgg a ñoom dañuy jël ay duul def ko dëgg. Man je préfère man toog ak góor jigéen bi nga xam ne moom boppam lay déranger que toog ak nit koo xam ne Yàlla lay déranger. Ndax man je ne veux pas déranger mon bon Dieu, je n'aime pas déranger mon bon Dieu. Les gens, la jeunesse, góor jigéen ñi, yéen waa prison bi, toog ak góor jigéen ñi moo gën toog ak waa Pastef. Xam naa bu baax lu may wax. Yàlla fen la wax, Rasulullah waxu leen góor jigéen a gën a bon, waxu leen naankatu sàngara góor jigéen, waxu leen góor jigéen fenkat la leen wax. Te Ousmane Sonko fenkat la, waa Pastef ay fenkat lañu. Waa léegi lu ñuy calculer léegi ci calculer de gauche à droite, Sonko bëgg defaraat ay fenam. Mais yéen, qu'est-ce qui se passe? Wala yéen dafa mel ne yéen gàllaat yi ñu doon pëtëxal gars yi, jóg leen seen doom yi baatin quoi. Yéen man je pense que ñenn ñi yéen ay soleil ngeen bootee seen doom yi. Sénégal ñi fi bootee soleil yee, ñi fi bëri seen waajur yi soleil la ñu bootee seen ndey faal. Yéen kii mu ngi fen di leen duul chaque jour, ngeen bëgg a kontaan ci ay duulam, nekk ci ay duulam, dox ci ay duulam, di bëgge ci ay duulam, tuddee ko yonente Yàlla mu sell duulalaan. Mais booy réfléchissez. Non, cottu ndeyam, je préfère toog ak góor jigéen ñi que toog ak man waa Pastef. Man personnellement moment bi je préfère toog ak les PD là, je préfère man toog ak PD yi que toog ak waa Pastef. Kooku moom je ne badine pas. Je préfère tey bokk ak tey góor jigéen sàppee julli que bokk ak waa Pastef. Je préfère bokk ak góor jigéen. Waaye gars yi mais ñi dañu mën a duul faal. C'est que man li ñu duul si Macky yëpp ba ñun ñu toppi fi Macky liggéeyoo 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 bi Macky woo wàccee ñu wan ma réalisation yi, man si laa njëkk ne mais man je rêve. Non non, mais billahi laa jël ki ma njëkk doon wan réalisation Macky yi, dam ko ne waa mais grand yow nekkoo Sénégal ba ñuy werante maax moom. Kooku jour boobu lu ma saagul nday amul, mu ne ma waxoon naa la ne vous êtes des imbéciles, ñii ils sont en train de vous manipuler, nekku leen si dëkk bi, gëj ngeen fi, ñii dañuy duul vidéo yi ñu leen. Moo tax bi Dame Mbodj toogee di défendre stade bi, ma gis président dem inauguré Ziguinchor affaire Madiambal Diagne bi, ma gis ne projet Macky Sall yëpp gars yi jaar ci tali yi di daw fépp ami tali ba Djilor. Man ne waaw, mais man xoola ci laa woo ne leen gars yi Pastef jar nañu moytu. Seetlu leen ci ngeen gisoon ma arrêté live fi ne tekk, parce que boobu je ne comprenais plus, boobu je n'avais rien compris de ce qui se passe ak waa Pastef. Ma ne waa mais ñii il nous passait quel genre de vidéo, il nous passait quel genre de document, mais lu gars yi doon wax au juste. Heureusement man ci wax bi j'étais un peu lucide parce que dama doon def thèse antithèse, mais énergie bi ma doon joxoon moom laay foqati ndeyam ba mu set. Fas yéene nag saaga seen ndey jëm 2029. Pastef, je ne vous le cache pas, des fois li ngeen ma def daaw moom 50 millions yooyu booy tant que séddale wu ma ko fi mu ko war séddale, dugal ko ci xar yi ndaw ndawaan ni bërëb yi, cof-cofal bërëb yi, dem joxi mer Khady Ngom wàllam, Pa Modou Ngom, Arfan Bessir Sonko, capitaine Proté, Pinet-Laprade, Faidherbe, ñi jaar Casamance yëpp waa Casamance gagné leen ñoom ñëpp, foog ma joxi leen seen ndawtal ci 50 millions yi ma Barthélémy Dias jox daaw. Mais waa Pastef Fall, boo leen koo leen duulal ba pare mu bàyyi leen. Loolee ñàkk duula tax ngeen ñàkk ko, sosal nit moo tax ngeen ñàkk ko, te koo leen sosal ren mi daaw mu gañe leen. Soo waxee ñu ne waa këram maa nawloowul ndey kenn bi ma amee bokk ma ak yéen papa yaay ma neex 50 ans yaa ngeen seen kër bàyyi toog, moo tax ngeen mën a duul. Seeni fonde baay ngeen di reeree, seeni fonde ndey ngeen di ndekkee. Boo leen amul toog si kër yi di jooy aw ma lu ma liggéey, Pastef jox ñu ma liggéey. Buñ leen joxee 5000 ngeen toog ne mbee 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 sol ay béjjén. Vous êtes qui? Di xoole di xoole ba Emmanuel Macron nekk ndeyu seen goro. Ousmane Sonko ndekk li muy bañ Macron yëpp, Macron gorom la.
Sonko ndekki li muy bañ France yëpp, li muy bañ Macron. Man démb dama seetaan Bah Diakhaté muy ree di ree, je n'avais pas compris, mais dès que j'ai écouté, non, j'ai eu honte, j'ai eu honte. Ndekete ñun li ñuy saaga ndey Macron yëpp di xeex ak moom, Macron gorom la. Ndekete Macron gorom la. Est-ce que loolu c'est normal? Est-ce que c'est normal que ñun waa France say gorowoo ñu quoi? Macron, ce petit PD là, moom c'est le beau-père de Ousmane Sonko. Ah, mooy yaaya Ndiaga Seck. Macron wubbi la, Ndiaga Seck wubbi la, usu yos la. Kan moo war gorowoo kan? Est-ce que nous sommes raisonnables? Est-ce que nous sommes raisonnables? Seen jikko doomi xaram bi ngeen bëgg ñu imposer. Lu leen neex wax nit te kenn amul droit wax dara. Te xam ngeen ma mën su ma neexee damay toog. Nee naa la gis ngeen booy man gis nga bu ma fas yéenee saaga sa ndey dëgg, xam nga lu may njëkk arrêté. Ah, daati ni laay tegee fële lu si dal leen naanal leen café mu leer ma ne tey damay ñàkk ndeyu kersa. Loolu rek kay sama doole. Laaj leen ñi ma xam ñëpp, dañ leen ne bu xëyee xulli la ay bëtam day ñàkk kersa. Te amu leen chance maax yéen ba lëz lucide lay def di leen xool di saaga seen ndey. Man bu bés boo leen gisee ma ñëw fi di layam layam rek, waaw xamoon ne tey am naa bu neex benn bu saf, mais nii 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 dama leen di lucidal saaga seen ndey ba ngeen tooy xep, ñibbi sama kër ndànk, naan sama café au lait, togg samay beñe dugub, lekk ba suur. Mais maax waa Pastef mënu leen wax ba du ma saaga seen ndey. Tey nag daa am ñu ma ñaan tey ci amoo laa programmé woon wax kese kese kese, dugg seen kër baay yeeg seen kër maam yi wax ñoom loo xam ne dafa weesu seen juddu. Mais ay dooméram yuy encaissé ay petits trucs, ils ne valent pas la peine. Bàyyi leen sos, bàyyi yàq der. Yàq ngeen der tey ba mu ngi nii coow li këpp ne seen kaw, c'est le karma. Li ngeen doon dóol yëpp tey seen kaw la këpp, c'est le karma. Te ci kaw le principal duula lan la këpp muy Ousmane Sonko, c'est le karma. Ça c'est le vrai karma. Bu kenn focus ci dara, li moo laa wax la ñëpp di focus. Njaga grand frère, sama grand nga de, buggu moon dugg ci coow li, mais da di yàq sa waay. Da ngeen gàddu ay doomi xaram, ay doomi xar, ay doomi bërëb bi ñoo xam ne dañoo saaga Mame Matar Gueye bu mu tiddi interview. Man du ma interview. Man saa bu ma compté nombre de saaga yi ak ma si am jot bu passé 1000, su ma génnee maire Khady Ngom jël, Pa Mamadou Ngom jël, Arfan Bessir Sonko jël, capitaine Proté jël. C'est automatique ndax Sonko du Casase, mosul nekk Casase. Yàgg naa leen ne j'ai le complexe de personne sur terre. Man aw ma complexe kenn. France fii man may star, fu ma neex lay doxee, nu ma neex lay doxee, comme je le sens, toujours seul, ndax am confiance sama bopp. Seeni koy autorité nag ay ñoom Abass Fall, ay lomotifu 2021, 2022, 2023, journalistes yi toog si plateau yi di ngande ngande lu jigéen ñi yeeg góor yeeg maa ngeeg lépp. Dama naroon xoola 139 laa yore, dama naroon chaque matin bu ma xëyee saaga seen ndey, teg benn vidéo wan leen ko. Mais souvent jaru leen ko, souvent waa amoo jaru leen ko. Ñëpp a ma moroon yàq sauf waa amoo. Jaga damay wax de, waa amoo dañoo weere ay ñoom yërim yëpp doomeraam lañ def daaw, dem di suus nday booy passé fi ñuy peer ci koo xam ñoom du ñu nday ay vainqueur, fa la ñuy toog di duul suba ak ngoon koñ nga teg seen chaîne comme léegi Pastef la ñu bokk, ils font l'intégration ñoo ko xam. Yéen yaa ngi nii, est-ce que man dama dund nday koñ nga? Est-ce que dama faale nday waa koñ nga li ñuy gérer? Est-ce que man faale naa nday waa amoo? Est-ce que bokk naa seen yëpp? Est-ce que poulailler ba mos ngeen ma fa gis ma toog di duul suba ak ngoon guddeeg bëccëg? Poulailler ba par contre dama doon xeex pour ñu toj ndeyam par contre, parce que fi ñu ko def du yoon. Mais ces fils de pute là, boo nekkul mbër rabaissé wu tolloog ñoom bëreeg ñoom, waa Pastef duñu la dégg. C'est ça que j'ai compris. Waa Pastef foog nga rabaissé wu ba tolloog ñoom, wàccee sa garde, bu ñu dóoree nga wàccee riposte. Mais bu leen ñëpp di daw du baax, bu leen ñëpp di daw day tax ñi ñu foog ne ñoo moom ndeyu réew mi. Fa laay waxeex yéen chaque jour, moo tax ma ne leen daaw bàyyi leen di saagante xale yi, bàyyi leen di taf xale yi di saaga. Nga ne ma da nga ragal xale yi, man leen déedéet.
Ñoom nee nañ ay xar lañ, man du ma saaga xar. Ki tax nga may saaga nga foog nit dama lay jéggi dem saaga lëfal nday moom ñëwaat toog. Astafurlah mère, jéggalu, xam naa ne yaa ngi seetaan, yaa ngi may surveiller, jéggalu. Booy dama mer de, Yàlla xam ne degré d'énervement bi ma am samedi biñ ma woowee bëgg ne ma par force Ndiaga Seck du góor jigéen nag da ngay imposer lii, bëgg ma imposer seen rythme de langage duul duul ba woon par force. Laa leen ne faal nag di ngeen ma respecter cette fois-ci. Balaa ngeen tatafal jéem a génne Ndiaga Seck ma riposté taxaw woon leen ne maa leen gën a feebar ndax j'ai des preuves. Ndiaga Seck si daawul nag yéen a ko sañ wax, mais man fi ma doon jëlee garab di fa fajoo moom fa la doon fajoo. 16 comprimé ngay naan matin, 16 comprimé soir, bu marron bu ngande bi ngay njëkk a commencé naan. Moom xam na bu baax lu may wax. Kenn du bëri wax. Sénégal nag reewande lay tëjee ak seen duulu ajuma bi le 28. Sénégal boo leen ñàkkee ndeyu fayda ba bañ gérer seen tabaski bii, gat ba gat booloo jeex defuñu ko ci réew mi, seddoo réew mi, takk seeni jabar yu bëri di ko jox seeni goro, jëlee fii desit bi nga xam ne ku ci gën a tuuti di nga ko fekk ak benn doom. Desit gi lañ jël yóbbu fële, jël xaalisu réew mi commencé leen ko séddale, loger ci hôtel yeeg ay appartement. Xaalis boobu nag yéen boo leen ci bëggee nekk ajuma ngeen di jóg di dem tàccu ci ay 5000 francs. Xale bu ñu yóbbu Assemblée nationale au minimum jëlal 80 000 wala 100 000 francs, mu leer na ne ajuma boo jógee Assemblée nationale di nga jënd li sa baay xar wala nga jënd yëre booy solal sa ndey mbaa sa baay. Mais déplacé wu dem di yuuxu Sonko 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 yuuxuwul pour yéen de. Rawale na doomam yëpp, rawale mbokkam yi, am di jàmbam yi ay millions la ñuy am. Building li fa xew kenn mënu leen wax yëpp. Un premier ministre bu munee wàcc 50 millions, 100 millions par jour, maanaam li Ousmane Sonko doon jiiñ Amadou Ba yëpp, ñun ñoo fi doon wax ne Amadou Ba day wàccee 200 millions par jour di. Wala da ngeen fàtte loolu? Da ngeen fàtte ne daan nañ leen fi wax ne Amadou Ba day wàccee? Dem leen ci ay live Akhenaton, moo fi daan wax ne Amadou Ba chaque jour buy wàcc day sàcc 200 millions. Kon Amadou Ba multimilliardaire la. Waaw, léegi nag moom day wàccee 25 millions par jour, ndax ku muy recevoir boo nekkee étranger doon autorité da ngay joxe 25 millions. Yar leen askan bi ci dëgg, bàyyi duul yi te xam ne bés bu ma riposté fii, nee naa leen riposté guma di bii dem leen doon mosal, ndax dem leen ne bàyyi leen saaga ñu bañ. Ma leen bés bu ma saagee ñu viral ñu bañ, ma dem ci waman rabuka yi malaaka bu teeru waa Pastef rek ma dugg si. Safur laa sax, yéen réewu leen sax.